Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.
Alquran dafa manqué, am na ay aay yi waroon ñëw te ñëwul. Wax yi moom lañuy askanale chiite yi. Ndax ñoom ñoo ko wax? Ndax moom lañ gëm? Ci yan téere lañ koy fekk? Loolu yëpp boo ñu toppee ci vidéo bi dinañ la ko leeralal. Bu ci jiitu mooy Alquranul Karim, suñu borom moo ko wattu, dara manqué wu ci. Léegi lan moo tax ñuy askanale li chiite yi? Ñan ñoo ko njëkk a wax ci chiite yi? Dafa am ci siit yi ñoo xam ne dañoo xaw a ëppal, ñi nga xam ne dañuy wax ay wax yu juunu. Misaal bi ma leen ciy jox mooy waa ji nekk Londres di Yaasir Habib. Waaye nag man duma ne Yaasir Habib, waaye Yaasir Xabis laay wax. Yaasir al Xabis moomu moom ngeen gisoon fan yee ay vidéo muy tuubloo ay nit, di leen saagaloo Abubakrin, di leen rëbbloo Abubakrin ak Omar ak Usman ak Xafsa ak suñu yaa Aysa ak suñu yaa Xafsa ak yi ñu demee. Moom nag du nattukaay. Chaque jour man leen mbooloo nekkul kenn bu defee erreur rek ñu àtte ci mbooloom yëpp, déedéet. Su boobaa ñun waa ahlu sunna sax dinañ ñu am ñu ñu àttee ñoo xam ne bokkuñ ak ñoom pas-pas, bokkuñ ak ñoom ngëm-ngëm, bokkuñ ak ñoom doxalin. Waxi Alquran ni dafa manqué, am na ay ayat yi ñu ci dindi, dëgg la, des na ko fekk ci ay téere. Boo delloo ci téere Nimatullahi Aljazairi, nga xam ne mu ngi doon dund ci diggante atum 1050 jàpp 1112, moom nag dafa am benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee Al Anwaaru Numaniya. Téere boobu nag dinga ci fekk ay axbaar ak ay xuraafaat yoo xam ne dinga ci fekkaale wax yi ma lay wax di wane ni Alquran dafa manqué. Waaye nag yemuñ ci téere boobu. Boo demee ci Cheikh Hussein an-Nuri, moom nag mu ngi doon dund ci 1254 jàpp 1320, moom moo bind téere bii di Faslul Xitaab fi Taxriifi Kitaabi Rabbil Arbaab. Daanaka mën nga ne moom mooy cosaanul téere yi nga xam ne ñoom ñooy faral di wax ni Alquran dafa manqué. Moom téereem boobu nag mën nga ne mbooleem ñi ëppal ci siiti di wax ni Alquran dafa manqué, téere bi bokk na ci seen delluwaay. Ngal la nag yow mi may seetaan, demal nga gëstuwaat téere yi bu dee mën nga ko gëstu, te bañ a déglu kenn lim lay wax ni siiti nee nañ Alquran dafa wàññeeku. Lii nag ñii ay borom xam-xam lañ ci ñoom, waaye am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne ci ñoom lañ bokk, dañoo dàq wax ji, radd wax ji cig maandute. Comme que indi nañ ñi wax lii te fas ko te gëm ko, wala boog di ko véhiculer ba ñëpp jot ci, dinañ indi ñi nga xam ne dañ leen a radd. Ki ci jiitu mooy Abul Qasim Ali ibn Husayn ak Sayyidil Murtada. Abul Qasim di Sayyidil Murtada, di faqih, di mufassir, di adib, di sha'ir, moom radd na xeetu wax yi ni mel ak yeneen boroom xam-xam yu baree bari ci ñoom. Ku ci mel ni Ustaaz Muhammad Alhaadi, wala nga ne Ustaaz Muhammad Haadi, moom nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo radd ñii ci seen wax ji, jàpp ni Alquran dara manqué wu ci, lu mat la. Bokk na ci ñooñu tam kii nga xam ne moom la ñuy wax as Sayyid Muhammad Hussein at Tabatabai, moom nag weddi na lii nga xam ne moom la gaa yi saxal di wane ni Alquran dara manqué wu ci, lu mat la, Alquran bii ñu yor mooy Alquran bu mat bi. Bokk na ci seen borom xam-xam yi nga xam ne saxal nañ tam Alquran manqué wul mooy Ayatullahi Abul Qasim al Xu'i, moom it saxal na ni Alquran dara manqué wu ci. Imaamul Xumayni moom it saxal na ni Alquran dara manqué wu ci, mooy Imaam Xumayni. Léegi nag Imaam Xumayni moom ci boppam, jamono yi Salman Rushdie di ŋàññi Alquran, bokk na ci ñi nga xam ne teg nañ koppar ay millions yu baree baree bari di wax ne képp ku rey Salman Rushdie des na la neexalee alal ju bari jooju. Kon ñii ay chiite lañ, waaye gëmuñ ne Alquran am na lu ci manqué. Di nga gis nag ku ñëw ci commentaire yi naan ma dañuy taqiya, loolu sa diggante ak sa borom la ak ñoom. Ala kulli xaal, bu ñu indee ñi nga xam ne ñoom ñoo saxal wax jooju ba mu siiw lool, war nañ am maandu te indi ñi nga xam ne ñoom ñoo dàkk wax yooyu ci seeni téere, bokk ci seeni ay aimma, bokk ci seeni imaama. Ñi dellu ci dalilul aqli, ci wàllum xel, xel sax nanguwul téere Yàlla bi am na lu ci manqué. Bu ñu delloo ci ñoom siit yi, bokk na ci xadis bu ñuy gën a tegtaloo di wane ne dañoo war a topp ahlul bayt, mooy xadis bi Yonent bi wax ni: inni taariku fiikum saqalayn, kitaaballahi wa itrati, ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni maa ngi bàyyi sama ginnaaw ñaari mbir yoo xam ne boo leen ci jàppee doo leen réer mukk, téere Yàlla bi ak sama njaboot gi. Beneen riwaaya bi mu ne kitaaballahi wa sunnati. Te ñaari riwaay yëpp boo delloo ci suñu kutub ñun ahlu sunna yi danga ko ciy fekk. Léegi nag cib xel nan la Yàlla ak yenent bi war fee bàyyi loo xam ne moo ñu war a jubal ba keroog ñu fiy bàyyeekoo? Loolu Yàlla di seetaan Ay nit mën cee dugal lu ci bokkul wala di ci wàññi lu ci bokk. Kon loolu ak li yan xel sax nangu ko. Beneen bayit mooy ñoom siiti ñoom ñoo riwaaya xadis bi nga xam ne mooy ma jaakum minna i'raduhu ala alquran fa ma waafaqa kitaab Allahi fa xuzuuhu wa ma xaalafa fatrukuuhu. Lépp loo xam ne dikkal na leen bàyyee ko ci ñun, peese leen ko, gaaral leen ko ak alquran. Lépp lu ci dëppook alquran jël leen, lépp lu ci wuteek alquran bàyyi leen. Xadis bi mu ngi ne watt wattaaral ci seen téere yi. Boo delloo ci Wasailu Shia wala Biharul Anwar, di nga ci fekk xadis bi miraaran wa takraaran. Léegi xadis bii nii, naka lañ koy riwaaye ba noppi ñuy gëm ni alquran am na lu ci wàññeeku? Kon nag mbokk, fi ñuy tëjee suñu waxtaan mooy li Yàlla si boppam waxal boppam ci téereem bi, mooy inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun de ñoom ñun ñoo wàcce alquran te ñun ñoo koy wattul suñ bopp. Mu waxaat ne wa innahu la kitaabun aziz laa yatihi albatil min bayni yadayhi wala min xalfi. Lii Yàlla moo ko wax. Téere bi de téere bu màgg la, bu kawe la, bu am dayo la. Neen du ko dikkal, moo xam ci kanam wala ci ginnaaw, moo xam ci jamono ju njëkk wala jamono ju mujj, moo xam ci lu feeñ wala ci lu nëbb, neen mënu cee dugg. Lii nag mooy dalail yi nga xam ne, wala mooy dalil yi nga xam ne day wane ni alquran manqué wut. Léegi nag bàyyil yow mi may seetaan, xam naa di nga ne maa ngi défendre ay chiites, waaye dama la bëgg a xamal benn affaire. Bépp waxat boo déggati, balaa ngay attaqué, rawati nga nekk ab daa yi, ngal la na nga gëstu ba noppi pour buñ la laajee fan la ko chiite yi wax, nga ne fii lañ ko wax, ñan ñoo ko gëm ci ñoom nga ne ñii la, ñan ñoo ko weddi ci ñoom nga ne ñii la. Cib tënk, xamal ni alquran dara manqué wu ci, te loolu ulama u shia saxal nañ ko, ulama u ahlu sunna saxal nañ ko. Loolu moo ci ëpp solo, moo ci mat a leeral. Bàyyi ci xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.